Lii mooy salaatul ghina, muy salaatu ala nabi gi nga xam ne li ko tax a jóg mooy koom-koom. Ki bëgg Yàlla defal ko wërsëg wu sax dàkk, wërsëg wu dul jeex ci kattanam ak mbaaxam, jàppal ci salaatu ala nabi gi nga xam ne mooy salaatul ghina. Mbokk mi, maa ngi ñaan vidéo bi képp ku ko partagé ngir ñëpp mën koo jot, mën cee jëriñu. Yal na la Yàlla defal koom-koom gu dul jeex, yal na nga dund 111 at, dund gu Yàlla barkeel, mu ànd ak xéewal yu yaatu lool. Biteel bi ngeen di gis, li ko tax a jóg mooy faj gaaw a daanu définitivement, 100% naturel, 100% efficacité, 100% garantie. 50 000 lañ koy wecceekoo, waaye ku ciy tiwoo mën ngaa woote ci 77 335 14 14. Salaatu bi nag mi ngi nii: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan tarzuquni biha ghinan la yanfadu wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Su loolu jàllee, képp ku bëgg a leerlu ay mbiram, istixaara gu leer, mën naa woote ci 77 335 14 14, incha Allah. Salaatu ala nabi la boo xam ne bépp jigéen bu Yàlla dogal nga toll ci sëy, bëgg Yàlla dimbale la, may la borom kër gu baax ci kattanam ak mbaaxam, ba noppi nag borom kër goo xam ne borom kër gu bëri wërsëg, jëlal salaatu ala nabi gii nga xam ne moom laa lay fas yéene jox. Képp ku partage vidéo bi ngir ñëpp mën cee jot, mën cee jëriñu, Yàlla na nga dund 111 at, dund gu Yàlla barkeel, àjjana topp ci. Maa la ko ñaanal ci m bi tey am yaakaar nga wax amiin ci sa commentaire, ndax ñaan bu am solo la. Salaatu bi nag mi ngi nii: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan tarzuquni biha zawjan saalihan ganiyan wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokk mi, bu fekkee da ngaa bëgg a leerlu say mbir, istixaara gu leer, wala ngay tiwoo noo bugg jooni jooni, wala garabu kàttan bi nga xam ne day faj gaaw a daanu définitivement, wooteel ci 77 335 14 14, incha Allah. Salaatu ala nabi gii, bépp jigéen bu nekk ci buumu sëy te di ko def, sa borom kër dana la bëgg mbëggeel gu tar lool, mbëggeel gu yéeme lool, te dara du mën a dox seen diggante ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala, ndax mbëggeel gu muy am ci yow. Bu fekkoon def laa woon ginnaaw ba joxatu la, defatul lenn devoir am ci yow, boo defee salaatu ala nabi gi, fépp fu mu ko doon def dana ko bàyyi définitivement, ñëw ci yow mi nga xam ne yaa ko yellool, ba noppi nag bëgg la mbëggeel goo xam ne mbëggeel gu yéeme la. Maa ngi ñaan képp ku partage vidéo bi ngir ñëpp mën koo jot, mën cee jëriñu. Yàlla na nga dund 111 at, dund gu Yàlla barkeel, ànd ak xéewal yu yaatu lool, àjjana topp ci. Maa la ko ñaanal ci partage bi, di am yaakaar nga wax amin ci sa commentaire, ndax ñaan bu am solo la. Salaatu bi nag mi ngi nii: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan tamla'u biha qalba zawji bil mawaddati war rahma wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Maa ngi lay fas yéenee jox salaatu ala nabi goo xam ne li ko tax a jóg mooy ki nga xam ne dafa bëgg sun Borom tabaaraka wa taala defal ko wërsëg wu mu foogul woon ci dundam. Mu nekk salaatu ala nabi bu efficace. Bala maa tàmbali, maa ngi ñaan ci barke bi yonent bi, képp ko aimé vidéo bi te partagé ko ngir ñépp mën koo jot, mën cee jëriñu. Yal na nga dund 111 at, dund gu Yàlla barkeel, ànd ak xéewal yu yaatu lool, àjjana topp ci. Maa la ko ñaanal ci m bi tey am yaakaar nga wax amin ci sa commentaire, ndax ñaan bu am solo la. Salaatu bi nag mi ngi nii: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan tarzuquni biha rizqan min xaysu la axtasib wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Képp ku koy def, sunu Borom dana ko defal wërsëg wu mu foogul woon ci dundam. Ki nga xam ne dafa bëgg a gu leer wala ngay woo ñaan lu ci wàllu papier, wooteel ci 77 335 14 14, incha Allah. Jërë ngeen jëf.